Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la ajjuma, 16 ci weeru ndeyu koor ci atum 1443 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp 18 ci weeru février ci atum 2022. 16 dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon tey ci ajjuma ji rafetul. Ñaanuk bis bi: maa ngi sàkku njéggalul Yàlla mi aji màgg ji, tey tuub jëm ci moom. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayh. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, jaam bi bu defee bàkkaar, nangu ne def na bàkkaar, daal di tuub bàkkaar ba, sunu boroom dina ko jéggal. Xadis bi Buxaari moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna al abda ida atarafa bi dambihi summa taab, taaba allahu alayhi. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 15 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 48 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 48 simili, timis 7 waxtu wu tegal 14 simili, gee 8 waxtu wu tegal 25 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu, 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 31 simili, di so 7 waxtu wu tegal 9 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.